Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ni yéen safoo chaîne yi. Tey jii mën nañ ne dañaa doxantu woon ñëw seet si kile di imam Babacar. Imam Babacar am taxawaay bu baax a baax ci réew Sénégal gi la, waaye rawatina ci jàngat yi nga xam ne dinañ koy gis bu baax a baax, rawatina ci politique bi. Imam, ñu ngi leen nuyu à travers li nga xam moo di suñu site internet yi.
Jërëjëf monsieur Dabakh, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp wala mbokk internet yëpp nga xam ne ñu ngi bàyyi xel chaîne bi. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ci dégg gi, Yàlla defal leen tawfiq ci lépp lu ñuy sàkku, insha Allahu taala.
Amiin amiin imam. Tey jii mën nañ ne li nga xam ni mooy actualité Sénégal li jëm ci wàllum lii di élection, ginnaaw bi nga xamee ni kii di Conseil constitutionnel daal na jël ab dogal ne président jàpp nañ bis sàngam, muy le 31 bi. Ci loolu nag gis nañu moom président daal di wàññeekuwaat jàpp li nga xam moo di le 24 mars bi ñu nekk nii. Waaye nag gis nañu bu baax coow bi nga xam ne am na ci, ñii ne dina am, ñii ne du am. Ci loolu sax campagne électorale mu ngi commencé déroulé. Tey imam, bu ñu la doon laaj sa jàngat ci diggante ñett yi, ci li Conseil constitutionnel jàpp ci président Macky Sall ak li nga xam ne moo di langue politique bi jamono guñ, lan mooy sa gis-gis?
Jërëjëf Dabakh. Xanaa suñu jàngat daal mooy Conseil constitutionnel dañ leen a miine ñu di leen woowee les sept sages. Daan naa gis nag seeni jëf yu bare bare souvent du tegu ci sagesse, waaye jëf yu mujj yii moom dafa mel ni wane nañu seen sagesse, parce que gis naa ne nekkoon nañ ci circonstance bu doy waar boo xam ne ay tuuti rek boo moytuwul ay jaxasoo am ci réew mi, waaye daa mel ni doxal nañ doxalinu sage. Mooy lan? Mooy tolloon nañ période boo xam ne képp ku dëgg ñor xam nga ne président de la République doxul woon ci organiser ay élection, bugg ca woon dara, jàppul date, dem nañu bay tàmbali campagne mu xaw ma élection yi. Loolu gis nañu ko. Ñu dem ba ci yàgg, gis nañu ne Conseil constitutionnel xaar na ko pour mu jël date, jëlul, mu jëlal boppam. Loolu jàpp naa ne ak xam la, waaye itam jëlin wi am na solo ndax daf ko njëkk a paas bal bi ne ko tànnal le meilleur délai. Malheureusement dégguñu ko ñuy tendee fa ba mu tànn datam. Ah, président jógaat tànnal bosam. Pour man nag tànn bi mu tànn daf ko doon won ne ko rek man maa war a tànn quand même, du yéen a may tànnal daal. Mais pour man ba léegi baax na. Gis nga conseil walbati ko waat ñëw fekk si waat ko ci date bi mu tànn. Kon loolu tamit jàpp naa ne sagesse la, parce que bu fa nekkoon di buuxante moom problème rek lay indi.
Mais gisoo ba léegi jàppoon jamono guñ toll nii moom président dafa xañ li nga xam ne moo di liberté lenn ci 19 candidats yi, parce que le 24 bi ñu jàpp mën nañ ne candidat yi du ñu mën wër tour Sénégal gi yëpp comme moom ni ñu ko defee woon 2019 ak 2012.
Waaw, vraiment wàññi na seen jour yu bëri te loolu du yoon, du yoon. Comme nu ko wolof di waxee, ko amul yaay namp mu am moo ko sës, mooy koo xam ne dañ la xañoon ne la doo am élection. Tey boo demee ba ñu wàññi la ay jour pour nga def campagne, peut-être da nga naan ah, lu ma am jël, mais moom du yoon. Wàññi nañ seen àq te bu leen neexoon ñu attaqué dogal boobu. Te buñ ko attaqué woon ragal naa élection du am, mais xëy na ñoom it bëgg mu am tax na bon ñu sëgg ak li ñu leen xañ yëpp ñu ne garaawul, daal di demal seen bopp. Jàpp naa ne loolu tamit lu baax la, parce que circonstance bi Sénégal toll dañ ko war a passé, te pour ñu passé ko foog nga nangu am loo ñàkk. Ma perdre une semaine, ma perdre 10 fan ci campagne, d'accord, métti na, mais garaawul, l'essentiel nañu romb diggante bi, sinon buñ ko rombuwul catastrophe bu mag lay doon ci réew mi daal. Moo tax ma jàpp ne ñoom it def nañ lu rafet le fait que ñu bañ a attaqué dogal bi, ñu bàyyi mu jàll.
Jamono gi ñu toll nii 19 candidats yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan, waaye boo xoolee tamit ñu ngi jaar fi nga xam ne moo di rajo télévision Sénégal, ñu gën ko xamee ci RTS. Am ci kenn ki nga xam ne nag muy Bassirou Diomaye, bokk ci candidat à la candidature yi, ñu dañ ko xañ li nga xam moo di temps d'antenne 3 minutes yooyu. Ci ginnaaw bi nga xam ne CNRA, RTS ñëpp taxaw nañ carrément ne moom du fa jaar. Tey ji en tant que yow sénégalais, en tant que gis-gis ci chroniqueur ci Sénégal, lan mooy sa gis-gis?
Rafetlu ma ko, donte du ma yedd RTS comme ni ko ñeneen ñi di waxee, RTS li mu def du yoon, da ko war a dugal. Noonu la, man gisuma ne RTS moo def dara. RTS li mu wax mooy dëgg. Comme moom mi ngi ci kaso bi, mënul wax te loi bi mayu ko keneen wax ci palaasam, mais c'est normal mu def noonu. Li ñu war a wax kay mooy ñi ko jàpp ñoo ko war a bàyyi mu dem campagne. Keroog bi Conseil constitutionnel constaté ab dossier wam ba gis ni kii mën naa nekk président, jox leen ko fiche am, jox leen ko mu dem, booba lañ ko doon génne ci kaso. Malheureusement génne wuñ ko ci kaso bi. RTS mënu ko fekk ci kaso parce que détenu du wax ci biir kaso. C'est-à-dire pour man RTS mi ngi ci rôle am. Ñi deful lu jaaduwul kay mooy ñi ko téye ci kaso bi ba léegi te ñu wax leen ni kii.
Campagne mën na nekk président. Boobu lañ ko waroon bàyyi mu génn, mais bu ñu ko bàyyee ci kaso bi, pour man RTS li mu def ba léegi man aaye lu ma ko, waaye ñi ma jàpp ne ñoom la ñu war a waxal mooy ñi ko téye ci kaso bi ba léegi te téyeguñ ko fa dara lu kenn xam. Parce que Conseil constitutionnel bu gisoon ne kii ku dangereux la wala lii ñu ko teg dëgg la, du acté dossier boobu pour mu mën a bokk ci élection. Le fait que mu bàyyi ko mu mën a bokk rek mooy kii mën nañ ko may liberté provisoire, parce que may nañ ko ay moromam ñu génn.
Surtout tey ji ba léegi mën nañ ne loi d'amnistie ginnaaw bi nga xam ne jaar na fii di Assemblée nationale, da nga gis ni kon bu fekk ñu ngi ni démb ak bataaxal bi ñu jot di xam ne bu baax a baax kii di Ousmane Sonko toppee duñ ko dara, casier judiciaire am vierge na. Lan ngay xaar ci justice Sénégal mu bàyyi kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye, comme ginnaaw bi nga xam ne seen casier judiciaire set na wicc?
Waaw, man jàpp naa ne bañ ko voté waruñu woon a fanaan sax, dañ ko waroon bàyyi mu dem. Ah, ki ko jàppoon nee na bana ko.
Bañu ko?
Ba mu set, génne naa ko ci lenn lu ñu waroon def.
Nga ne jàpp nga ne.
Ma ne dañ ko waroon bàyyi le jour bañ ko voté lañ leen waroon bàyyi mu dem.
D'accord.
Parce que ñi nu may liberté provisoire ñoo bokk ay charge, yemuñ ci bokki charge. Moom dañoo ñëwaat indiwaat ab loi boo xam ne da koy raxas ba mu set bi ci amnistie. C'est-à-dire kon téeti ko ci kaso bi amatul woon benn benn chance, rawatina ñu téye leen fi ba léegi. Pour man heure bi waroon naa fekk ñoom ñu génn. Vraiment jàpp naa ne defatuñ dara ci kaso bi, parce que nit ñi sentir nañ ne mbir ma jeex na, te loolu buñ ko xasee sentir jeex na, nañ leen bàyyi ñu génn doxi seen soxla. Tolloon nay jamono riir mi bëri woon, terroriste yi fii, force occulte, dem nañ ba yàgg ñoom ñoo ko doon wax ñoo ko baax. Mais ñun lan nañ ci am lu dul bàyyi ko? Moo tax nañ leen bàyyi ñu génn doxi seen i soxla. Fii terroriste wax fu dëgg, ah, ñun de gisuñu terroriste, gisuñu force occulte.
Surtout.
Ñu leen bàyyi ñu campagne pour man.
Nañ leen bàyyi ñu daal di dem campagne. Tey jii gis nga fi réew mi toll, mën nañ ne ay bis rek moo des lii di élection yi ñëw. Gouvernement Macky Sall daal di tas lii di gouvernement am, fal ay ministre. Est-ce que am nañ tolluwaay bi nga xam ne jamono gi war naa mën a demee noonu ba tax moom président mu koy def?
Waaw, man jàpp naa ne gouvernement bu bees bu ñuy fal ci loo xam ne ay 15 jours lay doon wala 20 jours, y a pas de sens quand même. Pour man jàpp naa ne gouvernement bi jërul woon tas, waaye nag comme ci politique lañ nekk, toujours ñu ngi dugal di dugal di génne di dugal di génne, ñu bees ñii ñu dugal duñ fa def dara, duñ fa def dara. Te bu élection yi jeexee bu ñu ko fal da nga leen di daal. Ndax gouvernement boobu dañ koy tas. C'est-à-dire ban chance la am ñu changé ay ministères yu bees? Mais ki fa nekk 20 jours a ko dese, 15 jours a ko dese, bàyyi ko mu yëggale. Gouvernement bu bees bi bu ñëwee, ku mën a doon fokk da nga koy tasaat. Ku mën a doon nag, moo xam ci ñii la bokk wala ci ñee la bokk, dañ koy tasaat. Kon gisuma woon benn chance bu taxoon ñuy ñëw di échanger waat, di indiwaat ay postes yu bees, ñeneen di ci duggaat vraiment.
Gisoo woon loolu. Tey jii ba léegi tamit li jëm ci wàllum ministre yi, dafa am ñaari ministre yi nga xam ne ñaa gis ni fi génn, kii mel ni premier ministre bi ak kii di Sidiki Kaba tamit moo xam ne moo yor wàllum biir réew mi di ministre de l'intérieur. Seen wax da mel ni ki xaw xuppaate, ku ci mel ni ministre de l'intérieur kee sax dafa mel ni kuy xaw a tagg di sant ak ngërëm président ak ñu ni mel ak ay parents ak yooyu. Tey jii ndax teelul ñu bàkku ñoom, rawat na ak nappaate xuppaate?
Bien sûr teel na, surtout ki ma ministre de l'intérieur am na ku ma ci dégg mu naan xam nga réew mi dañ ñoo rax nag, kenn raxuñu, nañ ñu bàyyee.
Mooy Sidiki Kaba.
Ñun nañ ñu bàyyee tiital, nañ ñu dimbali. Gis nga sëriñ, jàmm rek moo fi nekk, dañu waxante dëgg. Ñoom ngir ñu leen coupé force occulte terroriste yi ñoo dem ba yàgg ñu bàyyi leen ci liñ doon wax boobu. Waxuma sax am na fi de, ñoo ko waxoon ñu xëy ñu bàyyi leen, loolu nekku fi.
Surtout.
Wala nañu assurer sécurité doomu aadama yi fii, agresseurs yaa ngi bëgg a rey nit ñi. Sàcc yaa ngi bëgg a rey nit ñi. Ñun foofu lañ tiitee, mais tiituñ feneen. Bon, le fait que am lu ma ñu génne ko ci gouvernement bi, ñu bëri gis nañ ne xëy na diggante ba neexatul, moo tax ñi ko waroon ñu bëri bokkoon ci Amadou ñu pousse leen à côté. Xam nga loolu tamit li muy tegtale ba léegi mooy diggante ba dafa mel ni daa ñagas. Waaye loolu pour man baaxul ci candidat bi, mën na ko yàqal.
Mën na ko yàqal ci ñan?
Mën na ko yàqal, vraiment mën na ko yàqal.
Maanaam ci nan noo gisee ne mën na ko yàqal? Ban gis-gis nga am ni mën na yàqal candidat bi moom?
Waaw, parce que xam nga ñi la wër am ay poste, am ay ndomba tànk, ami moyen di la campagne, bokku la koo xam ne dañ koo écarté, yoratul poste, yoratul ay moyens yu mu la accompagner. Kooku mi ngi mel ni picc muy naaw ba suqi dunq yi teg ko. Waaw, picc muy naaw ba suqi dunq yi teg ko, du dawati. Maanaam du naaw, mën nay tëb di dal, mais du naaw.
Moom sax ci kaw Amadou Ba la ñuy taxawee, ndax ni ngi démb dafa arrêté campagne fii ci Tivaouane, war a dem rejoindre président ci lu gaaw. Gis nañ sax ci communiqué mu bind ne oto yeeg ak ñi ko dara ñëpp foofu la ñuy toog xaar ko moom mu dem ñëwaat. Ci guddi gi gis nañ ñu ne moom Amadou Ba dañ koy remplacer ak ki nga xam moo di Boun Abdallah Dionne. Ndax li nit ñi di wax ñenn sénégalais ne Macky Sall amul confiance ci Amadou Ba, maanaam Amadou Ba mënul gañe fenn, Est-ce que njortoo ne loolu mooy moo waral waxtaan bi président njort soxla ci ki nga xam moo di Amadou Ba ba tax mu arrêté lii di campagne bi musique?
Waaw, mën na am amatul confiance, waaye mënu koo changer de moom. Changer bi moom mënatul nekk, c'est fini.
Mënatul
Xanaa leen mu toxal choix bi rek jëmee ci keneen, mais mënu ko teree doon candidat ba léegi. C'est-à-dire loolu nag jàpp naa ne ñoom ñëppay perte su boobaa. Ñoom ñu ko tànn dañuy perte, moom mi tànn dañuy perte, parce que su boobaa dañuy séddoo seeni carte, te su boobaa kenn ci ñoom du jàll. Buñ doon bi mujjee wax du jàll, amul jàll. Te loolu tamit pour man pertement bu rëy lay doon. Comme yegg si nañ fii, man pour man nañ ko rafetal rek mu jeex. Dañ bi gis nga mbir mi, wallahi jeex na ba pare, nañ ko rafetal rek moo ëpp solo yi yëpp.
Nañ ko rafetal rek. Xam naa ne temps bi dafa lañ jot xoj bu baax, waaye dañuy fi ñu bëgg daanale mooy PDS bi mooy ñaareel bi yoon muy demandé, ndax ci jamono parrainage bi demandé woon na, tey ji gisaat nañ tamit mu demal Cour suprême demandé. Est-ce que bu yàggee doo gëm li askan bi dox ne ñoom bëgguñu élection?
Waaw, bëgguñu ko kay, bëgguñu ko di amul sax werante. Ñoom dañ koo bëggul parce que bokkuñu. Loolu mooy lekkuma ci cere ji nañ ci xëpp suuf. Mais loolu weesu na, mënatul. Ñi ngi wane nag ay acte yuy tax nit ñi suur ci ñoom. Loolu rek la. Acte yi ñuy def benn baaxu ci ñoom, parce que élection parti politique moom askan wi ko moom. Lii ñu leen bëgg a xañ, loolu askan wi koy denc. Moo tax jàpp naa ne ñoom ñi ngi wane ne bëgguñu mu am, mais loolu incha Allah du tere mu am, dina am ala kulli xaal. Waaw, bu ñu yeewu woon tuuti nag duñ ko def, parce que du leen jëriñ lu da leen di yàq.
Ah, bu fekkee ne askan ñëpp dañaa bëgg ne élection am, ñoom ñu ne candidat seen candidat amul, bokkul rek, kon élection du am. Kon est-ce que am nga njort ni PDS bëgg nañ Sénégal dëgg-dëgg?
Ah déedéet, man dama jàpp ne seen candidat la ñuy mën, waaye loolu moom Sénégalais yi moom fii ñu toll bu yëgu nga tinki leen ñu ne ci leneen, loolu moo gënoon foofu sax, waaye bu Sénégal yitteel moom pour man loolu doxee.
Imam, dañ lay sant bu baax ak di la ngërëm, di sàkku ci yow benn jàngat bi nga xam ni képp ku lay déglu muy Sénégal lambda bi bu nekk biir réew ak biti réew, ban message nga ko mën a jox ci jamono gii, ci réew mi, ci élection yi ñu jëm ak après élection yi, ak président bu ñu war a fal ak après gouvernement bi war a doon, lan la war a doon ak sa dernier mot tàggatoo?
Moo jàmm rek lay doon, mooy jàmm ñëpp bokkandoo yéene ko, duñ yem ci yéene jàmm ji waaye ñu wax ko, duñ yem ci wax ko waaye ñu jëf ko, parce que jàmm ñett yooyu rek da nga ko yéene, wax ko, jëf ko. Kenn ku ci nekk bu fasee ci boppam ak képp ku mu jàkkaarloo ñu yéene ko jàmm benn, ba pare mu wax waxi jàmm ñaar, bi ko ñetteel mooy ñu di ko jëf. Man pour man loolu bu ñu ko defee lépp lu ñuy sàkku insha Allahu taala Yàlla dina ñuy fekk, parce que damay dégg ñu ne Sëriñ Abdoulaye moo leen wax ne lépp looy wut fexeel ba wut ko ci jàmm. Soo ko wutee te wutoo ko ci jàmm, wala nga wut ko te amoo jàmm, la ngay wut même soo ko amee da nga koy teg ba am jàmm doo koo tal. C'est-à-dire kon jàmm jooju pour man ñëpp moom la ñu war a suuxat, ñu bàyyante ci xel. Jàpp naa ne nit ki mën na def choix bu ko neex te deret du tuur, bal du tàkk, bakkan du faatu, alal du yàqu. Jàmm daal pour man ci la lépp xaj, te jàpp naa ne lu mën a nekk la. Dafa aju rek kenn ku ci nekk fexeel nga xañ sa bopp say intérêt bu laajee lool, bu ko laajee nga xañ ko sa bopp pour jàmm am. Te pour jàmm am nag kenn ku ci ne foog nga am loo bàyyi.
Macha Allah, sant ak ngërëm ñeel na la bu baax imam, jërëjëf.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay leen ñu, macha Allah.
Amiin, incha Allah.